Cheikh Ibrahima di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñëw tey Daaru Alpha ànd ak mbokk yëpp, ñëw ci lam bi kaay leen jël, ndax tey dañu teg ndabal teraanga fii ci biir Daaru Alpha. Ku ne xam ku xam Daaru Alpha rek xam ne diine la, dëkku leer la, dëkku tibb Cheikh jël. Donc kon nag yiw rek la ñu ñëw fii tey ànd ak suñu responsable yi ñu fi fekk, di yow mi Ibrahima Mbengue, di ñoom Pape Ciss, di Soxna Nabou, di Serigne Cheikh le coordonnateur, ñu ngi nuyu ak mbokk yi ñoom Mame Samba Fall, Fay, ñoom Moustapha Lo, man ba si caatu bopp gis-gis. Kon mën na wax ni ñoom Jibi Sow, ñoom ñëpp ñu ngi nii tey ñëwoon ci journée bi pour def set setal ànd ak mbokki Daaru Alpha.
Mu mel ni c'est pas la première fois, gis nañ ni à chaque fois bu amee rek Maguette Mbaye, monsieur le maire, day jël matuwaayam ànd ak ay nitam wàcc waat. Tey tamit mu mel ni delloo buñ ca mboy mboy.
Waaw, xam nga yàgg na, damay wax sëñ Habib bi mu sosee lii ba tey ñu koy gërëm, ndax nit ki moom lu ñu la boolee rek nga bokk ci. Kon nag bi ko sëñ Habib sosee ànd ak waa Koskas, ñu ngi gërëm sëñ Habib mi nga xam ne moo nekk le responsable moral. Yàlla gën ko defal jàmm ak ñi mu àndal ñëpp. Moom moo ñu boole ci lii, parce que bu mu xewee ba léegi waxtu wu nekk ndeysaan dinañu woo, yónnee ay ndaw ci ñun, soññ ñu, du ñu xam ne kat ah ndabal teraanga li teg nañ ko. Waaw, ndabal teraanga nag yaakaar naa ne bu ñu ko tegee la war mooy kenn ku nekk ñëw tibba sax jël si sa kem kàttan. Donc kon ñun suñu tànk bi ñu ñëwee tey fii ci Daaru Alpha, ñëw tànku diine la ñu ñëwee, ndax kenn mënu la wax ci àdduna wala ngay jëf ci àdduna te doo bàyyi xel ëllëg. Donc kon lu mel nii tey bu ñu ko tegee ci dëkku leer bi nii, ñun duñ ci sàggan, dañuy ñëw fexe ba bokk ci.
Daaru Alpha ren tamit beneen xar kanam taxaw ci, ndax song nañ liggéey li nga xam ne moom mooy jumaa ji, muy laaj taxawaay bu am solo. Sa gis-gis ak sa xalaat.
Gay sama yaram dafa daw, ndax ndeysaan tey Daaru Alpha li mu mérité laa gis ni moom la ñu commencé, ndax dëkku leer di boo xam ne wax samp la ci biir samp yi ci biir Sénégal. Xoolee tey dama ne fu nekk ci biir réew am na fay tàkk. Donc li fay tàkk nag, loolu jàpp naa ne ku di as gor da nga ko war a fexe def ci wet. Donc tey bu ñu demee ba naan boy naa ji nga dem fekk fa kilifa ji, xam na sore na. Boo fa demee vraiment da ngay ñëw rek dugg rek gis. Ñun nag on est presque à 50 kilomètres de Dakar, am góor gu tedd, góor gu yiiw, góor gu barkeel goo xamante ne si ñun soxlawuñu woon ñuy jëggaani dara. Lu dul li ñu waroon mooy ñun ñëpp kenn ku nekk ñëw xam ne lii la Yàlla dogal ci suñu tund bi, taal bii moo fiy tàkk, nga kenn ku nekk war a jël mattam samp fi. Ñun nag moo tax suñu yéene, ñun suñu yéene dafa ëpp li nga xamante ne si moom la ñuy gis. Ñun daal bëgg nañu Daaru Alpha ni ñuy dégg Tiwaawan ak la fa nekk si teraanga ñëw fii ci Daaru Alpha. Mbokk yi, duy caaxaan. Yonente moo ne diine ji xale yi, ñun xale yi ñoo war a porter diine ji ak ñan mag ñi muus. Am genn góor gu nekk fii di wóllëre maam Alpha Combaan di sëñ Babacar Sy, kenn mënu leen a xam ne ñoom mu wax ne man daal xale yi kase ak magi kase, waaye nag ndawi kase ak magi kase moom mooy dal xelam. Kon nag jàpp naa ne Daaru Alpha gi tey dina dem.
Incha Allah.
Amaana mën na yàgg, waaye fi nekk nii suñuy xel lëndëmul, suñuy xol tamit lëndëmul. Donc kon ma jàpp ne ak gone yii di ñëw, incha Allah, bokk nañ ci ñi nga xam ne ñooy transformé Daaru Alpha ba jox ko carte jëmmam jëm yelloo. Ñu ngi gërëm ñëpp di wax ne Yàlla na ñu yàgg teewe ay gàmmu. Lii ñu fi def ci tey, waay waay waay, Yàlla nañu ko def nag.
Kuréel boobu xëy na dafa nekk kuréel boo xam ne moo yore xalaatu set setal bi, mais dëkk yëpp, association yëpp ñu ngi ci biir te ñoom ñuy ñu ngi ci biir amicale bi di def. Léegi nag amicale boobu dafa am ay xalaat yu sëriñ bi amoon jox ñu ko, ñu di ci liggéey. Mooy sëriñ bi dafa wax ni dafa am set mu set mooy gàmmu Daaru Alpha, ndutt yëpp ko moom, ndutt yëpp ko moom, ndutt yëpp ciy participer. Mais ci biir organisation nga xam ne ci la nit ñi di nawee programme, dafa am ay manquement yu mu ci gis. Benn bi mu dem ci wàllu bëccëg avant journée ba, set setal dëkk ba. Dëkk bi war a mel ni yeneen dëkk yi la, parce que ville religieuse la, dafa war a set comme yeneen dëkk yi ni mu war a set. Te loolu bu fekkee ne ku nekk dafa xaar moroomam, Daaru Alpha kese mënuñu setal Daaru Alpha.
Mais sëriñ bi dafa ni tuyaaba kenn du ko xatal, comme ni setal setal, l'islam dafa wax ni an nazaafa mina iman, yonent bi wax tuyaaba bi waa Daaru Alpha di am set setal, mu yéene ko yeneen dëkkee, mu ne ñun ñëpp nañu ànd setal kër maam pour ñëpp mën ci am def. Moo tax boo xoolee tey village yi nga xam fii yëpp ci ñaari communes yi ñu ngi fi, am na ñoo xam ne sax bokkuñu ci ñaari communes yi, ñëw nañ fi wane ne rek kër Maam Alpha moo ba ca des nag mooy liggéey kuréel ba. Il faut ma caf ci tuuti, mooy kuréel bi bokk na ci ay xalaatam ak ay liggéeyam ak ay taxawaay ci penc bi. Mooy dañoo gis ni gàmmu gu jotee, Koskas ci Tiwaawoon ñoo yor organisation Tiwaawoon, Koskas ci kër Maam Alpha ñoo yor organisation. Mais Koskas Morolan, boo xoolee kër sëñ Alpha, ay mag dañ cee bari, mag ñoo xam ne dañoo liggéey ak sëñ Alpha ba sëñ Alpha dem, ñu liggéey ak sëñ Malick ba sëñ Malick dem, ñu liggéey ak sëñ Duudu ba sëñ Duudu dem, ñu nekk di liggéey ak sëñ Jibi. Ñu gis ni nag mission l'islam amul retraite, mais am na noppal. Ñun amical bi ñu ne dañu ñëw jéem a noppal mag ñi. Duñ leen wax ni toog leen fële, doo leen defal dara, xañ leen tuyaaba, mais dañ leen wax ni loo leen di def, wax leen ñu ko, ñu defal leen ko. Moo tax amical bi day divisé wu ci ay groupe. Ñii dañ leen di jox ñii yor wàllu restauration, dugg ci wàllu sëriñ, waañu sëriñ si, di xool li soxla, di togg, di def lépp. Ñenn ñi dañ leen di yóbbu ci wàllu organisation Koskas, ñu nekk ci bayalu jàkk jàkk ji di organiser jaaykat yi. Ñii ñu jox leen sécurité, ñu dem ak gendarme ba gendarme. Boo xoolee at yi yëpp seen liggéey daanaka taxaw rek la, mais lu ci ëpp jeunes yi ñoo koy def. Ñii ñu yóbbu leen ci wàllu baas bi, baas bi comme ni ko mag ñi daan baas. Mais bis ba dafa am liggéey yu am solo ci sëriñ bi wax, mooy mbana yoo xam dañ koy togg.
Bi dafa mel ni yéen a ngi ci ñaar wala ñetteelu édition. Coordination bi nan la demee?
Waaw, coordination bi, comme ni ma ko waxee sànq rek, man boo xoolee dëkk yi ñu commencé Cilaan, Cilaan Joor, Gawut, Xay Dagga, ba nga ñëw fii Daaru Alpha, nga commencé waat Daaru Alpha fii ba nga dem ñoom jàpp wala Fulum, képp koo xamante ni am na mbootaay foofu, muy xam ni daayira la wala association la, dañ la oo pour ñu ñëw ñu nekk liggéey. Comme que objectif mooy lan? Nekk daa am objectif pour développer. Cilaan Tàngoor bu amee objectif def am association, objectif boo xamante ni développé dëkkam. Waa Daaru Alpha am AJDA, mooy association des jeunes ambitieux de Daaru Alpha. Ñoom loolu pour lan la encore? Pour développement. Léegi comme que lépp tund bi benn la, ñu xalaat ni kon war nañoo mën a dajaloo loo xamante ni mooy lan? Objectif développement. Si développement boobu mën si ku nekk mën si gis boppam, mën ko gis si avancement.
Jërëjëf. Mu mel ni yéen a ngi ci bale bi, ndax xaw la jafe ci dajale benn mbooloo taxaw?
Waaw, xam naa loolu moom mën nañ ni engagement wala bëgg-bëgg bi ñu am si Maam Alpha jar na lépp, ndaxte ñun ay ndaw lañu, ñu juddoo si loolu, ñu nàmpataluñ si loolu. Mooy lan? Si Maam Alpha Thiombane, bëgg Maam Alpha Thiombane. Kon bu ñu xëyee loo xamante ni moo ñu war, ndaxte fii jàpp naa ni képp koo xamante ni mi ngi si amical bi, yow doo gan. Gan yi la ñuy waajal fu mu toll nii, ak foo mënti jógee, muy Fulum, muy Cilaan, muy fépp, yàpp yaakaar jàppal ni yow si jàmbaar Maam Alpha si ñu war a taxaw si liggéeyu guddi gi si nga war a toll. Loolu moo tax pas-pas boobu ñu am, moo tax coono ji wala lépp doo ko gis, ndax boo sootee fii yëpp, yaakaar naa ni mbooloo mi li muy gàtt gàtt fii, boo doon laaj ku nekk ban dëkk nga jógee, dinañ la lim ay dëkk yoo xamante, dëkk dëkkaan yoo xamante ni wuute na lool, te loolu lépp ngir Maam Alpha Thiombane.
Macha Allah, macha Allah. Mu mel ni est-ce que programme bi ci bale kese la yem wala am na yeneen yoo xam ne day ñëw ci kanam?
Programme tey bi mën nañ ne xam nga bés bu mag bi la ñuy waajal, te balaa ngay teeru ay gan, il faut nga aménager foo xamante ni foofu la ñu war a nekk. Loolu mooy set setal tey bi. Bi si des, gàmmu gi jàpp nañ ko le 8, mais liggéey bi mi ngi tàmbali, yaakaar naa le 9, le 7, le 7 mooy vendredi bi, si bâche yi ak taxawaay chaise yi ak yooyu yëpp. Samedi bi ñu nekk si liggéey bi, ndax liggéeyu samedi bi nekk na loo xamante ni macha Allah, comme que dëkk bi aussi ren bi dafa tombé ñu nekk en chantier si fii si jumaa bi, di nekk yeneen organisation ak yi nga xamante ni lépp nañ ko si, ak aussi si lendemain gàmmu, ndaxte.